Boo fekkee ni si da nga nekkoon ci gannaaw un ministre bu am posture boobu comme Mamadou Moustapha, foog nañu bu fi jógee, boo ko remplacer, warloo am yenn erreur yooyu.
Merci beaucoup. Alors le ministre dafa insister ci loole pour justifier un peu taxe yi nga xamante ne moom la ñu fas yéene def ci transfert bi ñuy voté projet de loi bi. Alors ñu gis ne même ci communiqué FRAPP bi, ils ont parlé également de 20 millions. Tey bu ñu xoolee, tout à l'heure maa ngi koy wax ki nga xamante ne moo di Kader, ci échec yi nga xamante ne dëkk yi ko jot a def, bokk na ci Côte d'Ivoire, Cameroun ak li nga xamante ne moom moo di Niger. Def nañ ko, mais terewul foofee itam dafa am li nga xamante ne moo di la jite buñ ci nemmeeku.
Cheikh Diba, man Cheikh Diba bi moo ko gisee mu nekk ci Assemblée nationale naan premier ministre woo na ma léegi fii ci téléphone bi direct. Si laa ne man Cheikh bi xàmmeetuma ko. Populisme boobu xam, parce que dafa am ñu seede woon ci man. Su ma la xamul, en général du ma faral di xuus, parce que bokkumul ci samay jikko di waxal nit lu ma xamul. Su ma la xamul, xamuma la. Dañ ko seede ci moom ku sérieux. Sérieux sax moo taxoon xëy na mu dox ci ay mbir yi ca ba mu méttee, mu dox ci ay mbir xëy na ci li ma dégg.
Ay tànku jàmm.
Waaw, ci li ma dégg, njëriñ amoon na njëriñ trop ci diggante Waxtaan amoon na sa njëriñ.
négociation yi.
Xaw ma nag bés bu mémoire yi di génn, xëy na dinañ ci wax. Mais Cheikh bi ma gis mu taxaw biir Assemblée nationale Touba, Pape Djibril Fall xuus ci biir ndox mi di leen fàttali plan Orsec. Pape Djibril Fall, benn député boobu ba léegi mu naan leen plan Orsec, ngeen naan ko Pape waxal fii, jàppal fii, jàppal fee, jàppal fee, ngeen dem fee di fecc, di fo, di yuuxu, di zibile. Pape Djibril ne ci biir ndox mi di leen fàttali Touba, ngeen yebal ko ay gone pour ñu koy saboter, ñu fàtte sax ñu ngi ci naqar bi. Mais yow ministre boobu nga xam ne nee nañu Touba da lay réclamer wu yow. Touba ñu ci bari dañuy réclamer wu Cheikh Diba. Suñu waxee ñu ne presque fa la bokku côté boobu. Cheikh Diba boobu laa dégg muy ci téléphone en pleine foofu bi ñuy woote loolu. Mu naan léegi nii téléphone bi bu ma génnee appelu premier ministre. Cheikh xanaa bi moom bureau rek la tëju woon. Ça, c'est pas un homme d'État qui Un premier ministre qui appelle en pleine assemblée.
Appel premier ministre. Plénière.
Plénière, lu ban sens la am?
C'est pour dire quoi?
C'est-à-dire moo li Bamba Cissé defi ji woon. Un ministre de l'Intérieur bu dem parc Mazouk, loolu day actualité.
Vraiment.
Ñëpp def ko tem loolu. Kon li ñuy xaar ci ministère de l'Intérieur, souveraineté, mooy Bamba Cissé bu sol casquette ak chemise, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ne loolooy liggéey. Xanaa bu dee loolu kay mooy liggéey, kon Augustin Tine mooy champion bi. Augustin ki fi nekkoon, nu mu tudd? Jean Baptiste Tine mooy champion bi. Kon bu ñu tàccu Bamba Cissé, Jean Baptiste Tine lañ war a tàccu. Kan moo arrêté woon? Kan moo njëkkoon jël décision génn wàcc Colobane? Jean Baptiste. Préfet bu aay bu baax bi nekkoon Rufisque, Rufisquois yëpp tàccu. Lan moo ko fi jële?
Wàcc.
Yow même Colobane boobu fa la Abbas Fall bu ñu taxaw ne yëguñu lii, désavoué Jean Baptiste Tine. Te Jean Baptiste Tine bi mu yegsee rek, désordre bi la njëkk a yëkkati. Wala li Jean Baptiste Tine nekkul politicien, wala li Jean Baptiste Tine nekkul un homme de l'APR, wala li mu leen arrangé wul moo tax jëf. Mais bu ñu waree tàccu après, kan moo arrêté woon l'action de Jean Baptiste Tine ba convoqué waa Colobane, woo leen, arrêté yi génn, ñu ne nii te Jean Baptiste Tine génn wax ak maire yi? Jean Baptiste kon lañ freiné.
Da leen jax jax.
Waa léegi benn parc bu nekk foofu loo am, Sonaged waroon na fa mën a dugg liggéey ko ba mu jeex guddi te kenn du yëg. Dañuy jaawale liggéeyu ministre de l'Intérieur ak waa Sonaged. Ministre de l'Intérieur, ñu dénk la souveraineté nationale, nga sol casquette, journaliste yëpp accompagné la, nga ñëw yegg si, ñu def ko actualité. Mook appel téléphonique premier ministre biir Assemblée nationale ci biir naan yokkal mbirum Touba bi. Kon bu ñu waree féliciter kay, Pape Djibril Fall la ñu war a féliciter, parce que moom mi dem alerter leen, moom mi dem ba ci biir ndox mi en tant que député di leen wax plan, woote leen secours, di ci dégg ay saaga, di ci dégg lu ne, di ci dégg ay xas, di ci dégg lu ne, mu wàcc ci biir ndox mi dund kook ñoom, débarqué. Yow Cheikh Diba, dañ laa gis ci biir ndox mi nga xuus xuusoo de. Ana premier ministre? Ndox moom nga doon wax nañ supprimer fonds politique yi yóbbu ko foofu. Ndox moom nga doon wax waruñoo kii, nañ jël yëpp dem sauver leen, waruñu nekk ci avion yi di taxawaal. Mais moonte Pape Djibril Fall moo fa dem de, demoo fa de. Yow ministre de l'Économie, ministre budget, Taxaw naan mais foofu lan la fa appel mën a régler foofu? Est-ce que situation bu ñu waroon tibb feek dindi fële la? Te ñuy xaar évaluation 8 milliards u Bakel. Yow 8 milliards nga yóbbu Bakel, fële nga ne centaine de millions, ñu ñëwaat ne 2 milliards. Te loolu yëpp Pape Djibril Fall, waa Touba nañ ko gërëmee Pape Djibril, ah, parce que Pape Djibril moo ngoy ci dossier boobu rek tëw a bàyyi, moom rek moo ci ngoy tëw a bàyyi. Nga taxaw naan ñu appelu premier ministre du Cheikh Diba bii ci moom laa yaakaar. Aïssata Tall Sall nag li mu wax dafa am solo. Xam nga taxe fépp boobu mu leen wax, taxe lépp moo leen dal, te biñ koy def amuñu explication. Wax naa leen ne la gars yi dañuy yeew rek jël décision. Waa secteur bi woo nañ leen ne leen kaay leen ñu wan leen. Waa secteur boobu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci monnaie électronique yi. Woo nañ leen ne kaay leen ñu laayee leen biir.
Ñu waxtaanee si.
Ñu waxtaan ba nga xam ni du ngeen laal consommateur yi. Ki yow mi nga xam ne amoo xam-xam, yow mi nga xam ne décision bi ngeen, mais secteur bi, acteurs yi ñoom nee nañ bu ngeen ñëwee ñu wan leen piste yi. Xam nga boobu Wave li mu wane dafa leeral ni du problème mu taxe ñun yu ñuy fay, parce que ñu ngi fay, parce que ñu ngi def ci seen caisse 30 milliards. Te Wave ñaata emploi la créé au Sénégal? Social bi muy def ñaata la?
20 millions.
Non, au-delà de social bi Wave di def ci Sénégal, action yi muy def ci terrain bi, ñaata emploi la créé? Moi je connais beaucoup de Sénégalais yu liggéey ci biir transfert boobu. Beaucoup d'emplois. Ba pare publicité moo leen, mais dafa efficace.
Pare marché bu mu kase sax.
Kase ko mu efficace, Sénégalais yëpp di ko utiliser, ñëpp di ko def.
Concurrence.
Mais kooku tey ñun ñu ngi am poste mu ngi am problème. Mais balaa ngay wax taxe yooyu tey mënuñu woon dellu poste, recapitaliser ko, centraliser loolu yëpp, fexe ba Sénégalais yëpp di jaaral seen xaalis poste.
Mais Wave jàpp ci.
Ba pare mën nga sax ne Wave pour ñu def transaction banque poste, comme ni ñu amee beneen banque booy ibbi fii wala booy ibbi yango beneen banque, ñu imposer leen poste. Poste di poste Sénégal. Poste nga xam ne ni moo daan def loolu, poste mënoon a gérer loolu yëpp, banque postale ñëpp foofu la ñu war a jaare. Sénégalais yëpp di def seen transaction foofu. Bu njëkk nit ñi banque loolu lañ xamoon, mandat ak yooyu. Nga delloowaat poste, dundalaat poste. Yow état bi campagne nga poste, ànd ak waa poste ne waa poste dañ koy daaneel, état bi moo ko doon, nga jël poste nommé fa DG, DG ba ñëw ak équipe am, te poste ba léegi deful résultat. Waa léegi poste ban njëriñ la am? Wave jóge fële ñëw créer entreprise.
Concurrent daaneel ñëpp.
Daaneel teg, waxuma sax, mais ñu muy impacté socialement, yombal nit ñi wër sur le territoire national.
Créer concurrence.
Fépp mu nekk fa créer concurrence. Waaw, mais bi mu yegsee moom ci wàll boobu nee na la yow li may taxé man, li may génnee ci ay impôts plus de 30 milliards la, waxuma RSE, waxuma leneen, waxuma leneen.
Waxuma li may fay si.
Waxuma li may fay ci ay salariés. Waa léegi yow mi nga xam ne man maa bëgg protéger yow say salariés, Wave dafa bëgg protéger ay salariés, kaay leen ñu waxtaan. ARTP li nga wax, ancien DG bi fa nekk jox na leen ay piste de réflexion. Thierno Alassane Sall ne leen def leen sama jurisprudence. Collège ARTP ak DG ARTP, Thierno Alassane Sall ba mu wàññee salaire am, DG bi ba léegi même avantage yooyu la yore. ARTP seen collège boobu ñi fay siège laa wax ñaata la ñuy fayeeku. Nañ xool loolu, ñooñu lan la ñu am ak ARTP redevance yi muy jël pour ñu koy fay ay nit yu deful dara. CDC borom salaire yi buñ ko cumuler wax ko borom sax bu koy wax yaramam day daw. Léegi yow boo taxawee nga ne Thierno Alassane Sall amul.